Bongo lan ne fi mu toll nii dafa jël ay bagaasam ba dugg biir Gambie. Waaw, léegi nag Gambien yi, il faut ñu defaru. Bu fekkee Babacar da doon katt ci góor jigéen yi ba amee feebar bii di sida, kon gars yi dañoo Gambie fi mu toll nii amatul frontière te wóoratul, ndax Gambie mënuñoo jóg tuunu góor jigéen bu dugg dugg Gambie, tuun gunu katt ba nga sàppi nga dem Gambie. Gambie, il faut ngeen jël seen mesure seen dëkk bi. Gambie, il faut ngeen jël ay mesure ci seen dëkk bi. Mun leen tuun gu génnee Sénégal rek dugg Gambie, tuun gu génnee Europe dugg Gambie, tuun bu génnee Asia dugg Gambie, Amérique tuun gu fa jóge Gambie ngay dugg. Il faut ngeen defaraat Gambie. Gambie, il faut ngeen toog ngeen waxtaan waxtaan ak président bi. Waaw, ku jóg dugg Gambie. Sida bi dana leen jeexal de. Yéen déjà bu ngeen sidaawee da ngeen di sonn, ndax seeni moyens demeewul noonu. Sénégal au moins stade bi mi ngi belli, mi ngi rafet, tali yi nice na, ah, dëkk baa ngay am jàmm. Mais yéen seen situation pays moo doy waar. Bu ngeen ci boolee sida, fu ngeen jëm? Jóg leen ci seen dëkk bi, Gambien yi. Jóg leen ci seen dëkk bi. Jóg leen ci seen dëkk bi. Jóg leen ci seen dëkk bi. Mais Babacar Bongo moom bu dawee dem Gambie, lu muy daw? Kan la katt bay daw? Maanaam kan la katt bay daw? Man loolu laa xamul. Daa katt Zal Mbaye wala dafa katt kii Zo Balde boo wala Pape Cheikh Diallo la katt? Comme katt bay daw, lu muy daw? Babacar Bongo lu muy daw? Léegi nag gars yi, dafa am fu mu bëgg a ñëw. Bala maa ñëw ci Babacar Bongo, damay daal di ñëw rek ci kii Mansour Balde. Waaw, damay daal di ñëw ci Mansour Balde, Zal Mbaye ak ki nga xam ne nii moom mooy Dabaax. Zal Mbaye, Zal Mbaye bi nu ko jàppee dañu koo déglu, wax naa leen ko, dañu koo déglu, laaj ko ne ko: Zal, ndax góor jigéen gii nga nekk c'est réel? Moom Zal Mbaye mu nangu ne moom góor jigéen la. Waaw, mu ne moom góor jigéen la quoi. Te Zal Mbaye nee na ci kanamu enquêteurs yi moom yàgg naa kattante sans capote, maanaam yàgg nañ koo juutal di ko kat sans protect, moom Zal Mbaye. Te ñi ko kat sans protect bëri nañ. Waaw, ñu ne ko: Zal, kan ak kan moo la kat? Waaw, ñu ne ko: Zal, kan ak kan moo la kat? Mu ne Mansour Balde kat na ma. Ñu ne: Ah, Mansour Balde kat na la? Mu ne wii. Ñu yenu Mansour yóbbu. Mu ne ko: Kii encore ku la kat? Mu ne da baax bu Maam Njaay savon cag-cagu Maam Njaay kat na ma. Ñu ne: Eh, fu ñu jëm ak géwal bu gàtt bi? Yenu dabaax yóbbu. Léegi nag ba nu jàppee dabaax, jàpp Mansour Balde, li leen njëkk a def mooy yóbbu leen ñu def ay test sida. Léegi nag ba nu defee test sida, résultat yi génn, ñu ne ñoom dañoo amee feebar bii di sida. Gars yi nag, il faut ñu toog ñu waxtaan quoi. Man gis nga test sida bii war nañoo xool ndax fiable na am déet, parce que sida gi positif yi dafa yomb trop, zéro positif rek te ñii nuru wuñ ko sida. Il faut ñu xoolaat test yi tamit, ndax test yi baax na dëgg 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 dëgg, ndax test yaa ngi dox quoi. Parce que man affaire yi fi mu toll nii dafa maa jëlee kaw. Ah, non, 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 wuy ma, wuy ma. Xam ngeen ne man moom ànduma ak góor jigéen, xam ngeen ko. Ku sida dañuy téegal ndeyam. Mais maanaam parce que man sama mag xaw ma Alaaji Màggat la, xaw ma Ibrahima kenn, maa ngi jéggalu ci tur yi may tudd, bu dul Ibrahima di Alaaji.
Dafa demoon doon xool yaramam ci sanguwe, ñu jël deret ji ne ko da ngaa sida, te fekk sidaawul. Mu demaat ci beneen médecin, ñu ne ko négatif, amoo benn feebaru sida. Léegi lu erreur yooyu, est-ce que du dal docteuru Sénégal yi? Parce que tamit sida gi yomb na de. Ah, positif rek. Man loolu moo ma jaaxal quoi. Ah, non, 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 wuyu ma, damaa bëgg fi mu toll nii, buñ jógee ci cas bi, neex na lool, góor jigéen yi neex na, mais test sida bi laa bëgg ñu xoolaat ko. Maanaam boo jaree bu clinique bi defee test, nan jëlaat malade bi, ñu yóbbuwaat ko feneen, ñu def test, ñu comparer ñaar yooyu, bu ñu yem ci benn kese, parce que zéro positif bi dafa doy waar trop. Yow ñaari yoon ñett Zal Mbaye sida, ñaari yoon ñett Dabakh sida, Pape Cheikh Diallo sida, Zo Balde sida, Magic Seck sida. Bu yàggee ñu jeex di. Mais est-ce que test yi réellement fiable na? Maanaam li muy wane nii test yi, ndax réellement daal loolu la quoi, ndax loolu lay génnee? Nag ñu waxtaan. Man xam nga mayuma góor jigéen ñi dara, ñoom ñëpp nan toj seen defal ndey. Mais test bi ci lay exister, ndax test bii ñuy defal ñoom Mansour Baldé ak Zal Mbaye, ndax mënuñu ku nu yóbbu rek ñu ne dafa sida, ku nu yóbbu rek ñu ne dafa sida. Mais lan moo tax ñii ñëpp sida, te ki nga xam ne moom mooy Pape Birame Bigué da daan katt Pape Cheikh Diallo te amul feebar bi di sida? Mooy journaliste RTS bi, journaliste RTS bi amul feebaru sida. Ah, te ñoom ñëpp sida. Ah non, non, man moom li ma bëgg, xoolal, góor jigéen yi ñëpp nan doxaan seen ndey. Man góor jigéen nan xoolal fu mu jaar du ma fa jaar. Mais ci li may insister mooy lii laay ñaan procureur, di ko ñaan Saliou, di ko ñaan nit ñi, parce que test yi ay jigéen du fréquenté jigéen, liggéey la xam wàcc. Dem na di def analyse sanguine fii ci Europe bi, ñu ne ko da ngaa sida. Mu ne sida, man fu may jële feebaru sida? Man nekkuma kenn, du taxawàllu, du génn. Demaat beneen clinique ji gën a aay ci Italie, def test, ñu ne ko amoo benn sida. Ku la ko wax yooyu noonu, ndax munta dal docteuru Sénégal yi tamit? Parce que affaire yi moom, ku ñëw da ngay sida rek, positif, positif rek. Ah, man de affaire yi moom jaaxal na ma quoi. Ah, ah, non, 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 wuy ma, faralu ma leen de, du ma faral góor jigéen, mais dama ne zéro positif test tey, même pas 4 heures de temps ñu ne sida na, sida ñëpp a sida. Mais léegi loolu damay laaj ndax daal noonu la demee, nii la affaire yi tëdd daal. Ah, maa kon baax baax na, mais ñii moom kenn du leen may dara ndax ay góor jigéen lañ. Mansour Balde, wax naa leen ko, ñi dëkk Yëmbal yépp xam nañ ne Mansour Balde mii ab góor jigéen la. Ñépp a ko xam, ñépp a xam ne góor jigéen la. Zal Mbaye ab góor jigéen la. Waaw, Biggi ci góor jigéen ñi la bokk. Léegi nag Danañ am yeneen arrestation mii mu Maam Ndiaye Savon.
Xaw ma far bi damaa tëdd tama musuma gis Prince, musuma am numéro Prince. Jour ba ma woowee lundi la ma woo ne ma damaa bëgg nga àll ma 50 000 ma jëndal sama yaay ceeb ak diwlin. Ma ne ko yoruma naka te loolu la ma eenal. Ma ne moom moo du ma ànd ak góor jigéen, moom moo taf ma ñu may saaga ay ndey ci réseau yi, dama nee nañ tànk ne dañ may sosal lu nekk ñu ma koy waxal.
Ah.
Waaw.
Ok, Prince Espagne na ne.
Espagne la nekk, moom moo may chaque jour moo may live fa di taf sama photo, tas sama photo yi ci réseau yi.
Ok, yow bu ma la gisati ci góor jigéen yi, dégg nga?
Waaw, d'accord.
Muy live, muy waxtaan, bu ma la fekkatee ci góor jigéen yi moom di nga am problème.
D'accord, am problème.
Baax na, jërëjëf, xewal. Góor jigéen yi léegi ku xaritoog ñoom danoo war a toj sa cottu ndey, muy jigéen muy góor. Beneen bi ci tegu mooy, déglu ma bu baax, lenn dinaa leen ko wax. Gis nga jaaykatu diw yi, ñu mel ne Maam Ndiaye Savon, ñu mel ne Mama Vulgaire, kii ànd ak Mama Vulgaire fàttewu ma ko de, gaa yaa ngi ci ay tànkam. Baaba, baaba, gaa yaa ngi ci ko tànkam, maa leen ko wax. Baaba, baaba, man du ma waxante de, dama ne la ñi ngi ci ay tànkam. Góor jigéen laam déet nag, loolu gaa yi ñoo xam. Waaw, mais baaba moom, baaba mii, baaba mii, gaa yaa ngi ci ay tànkam. Waaw, wax naa loolu leer nag, man du ma waxantu, lu ma leen wax rek xam naa ko. Léegi beneen bi ci tegu mooy maanaam ay zaar yi di jël ñoom di ko teg ci seen ginnaaw, ñu leen di jaayal ay Assane, ay ñoom Dabaax, ay ñoom Zalmbay, ñu leer na leen ay góor jigéen lañ, ñu koy dugal ci seen société ñuy liggéey. Loolu dafa war a arrêté. Comme mën a doon, muy Maam Ndiaye Savon, muy Mama Vulgaire, muy Tutu Assou, muy Jojo, muy comme mën a doon, góor jigéen yi ni jël ñu leen di waxal, même Fanta Mbub naan leen ñi ngi nii, perkaal yaa ngi nii, waaw, yaa mën, yaa bëri doole. Ñooñu lan war a jël chef entreprise yi teg leen di Dakar seen ndey. Lii mooy dindi affaire yi, parce que ñoom dañuy promouvoir góor jigéen, parce que mënoo jël sa entreprise di fa liggéey, jël ay góor jigéen teg leen ci ginnaaw, ñoom ñooy diriger, ñooy jaay, wala ngay wax ñu teg ci ginnaaw di tàccu. Du dëgg, du yoon. Man ci dëgg lay dox. Ku ko ci def danoo war a daxaar sa ndey, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp. Ku fi jëlati ay góor jigéen teg ko sa ginnaaw di jaay, mu nekk sa ginnaaw, wa njaay ma siré bii mu fàtt bu ñëpp lan war a dëgg seen ndey. Lii mooy dëgg. Ma ne bu ñuy waxtaan dëgg, dañuy waxtaan ci dëgg. Waaw, bu ñuy waxtaan dëgg, dañuy waxtaan ci dëgg. Man dëgg moo ma yàq. Dama ne ñoom ñooy dooleel góor jigéen yi. Est-ce que yéen a may dégg? Képp koo xamante si ni day jaay diw, wala ngay jaay ay dara, wala ngay jaay géej, wala ngay jaay lu mën a doon, da ngay jël benn góor jigéen mu leer na ne la góor jigéen la, nga teg ko sa ginnaaw pour muy safal live bi, naan waaw waaw, li nga wax kay dëgg la moom, daal di tàccu. Laa ilaaha illallaah, moo ngi noonu, moo mën. Ñoom du kat ndeyu góor jigéen yi de, ñoom la di jël ci boppam. Bu ko Maam Ndiaye Savon indee defee, Maam Ndiaye la di jël teg. Bu ko Fanta Mbuub defee, Fanta Mbuub la di jël teg. Maman Vulgaire bu ko defee, moom la di jël teg. Chef entreprise yi la di teg di téegal seen ndey, ñu bàyyi loolu, parce que loolu moo baaxul. Loolu moom mooy dëgg ci boppam, looluy dëgg. Waaw, lii mooy dëgg. Ah, mooy dëgg. Ku ciy live jël benn góor jigéen teg ko ci ginnaaw muy tàccoo ko yuuxu, loolu du dëgg, du yoon. Te mu leer na la ñi ay góor jigéen lañ. Assane mii, Assane mii, Assane mii Maam Ndiaye Savon di teg ci ginnaaw. Assane mii, gars yi nan waxante dëgg. Assane bu ngeen ko xoolee xam ne góor jigéen la. Assane a ngi nii. Yéen, Assane du def dara yi góor di. Assane a ngi nii, bu ngeen ko xoolee xam ne góor jigéen la. Assane a ngi nii, ci ginnaaw Maam Ndiaye Savon lay nekk. Assane a ngi nii, góor jigéen la. Assane mii góor jigéen la. Assane mii góor jigéen bu mag la. Waaw, léegi nag lii moo war a arrêté nag. Waaw, man ci dëgg rek laay dox. Lii moo war a arrêté. Waaw, képp ku nu gisati ngay promouvoir góor jigéen wala di jël góor jigéen di ko teg sa ginnaaw, ngay live muy tàccu naan waaw waaw, sie ma sa ndeer, sie ma sa jàmm, sie ma sa jàllaa ji baax, waa ma ne baax yaa ko woote ci réew mi, danoo war a xar sa job ndey. Ñu ku mën a doon, ku mën a doon nag laa wax. Murtada, jërëjëf. Waaw.
Parce que fii la góor jigéen di commencé ak dooleel góor jigéen. Waaw, ñii amee feebaru sida bi nag di ko wàll ay nit, ñun loolu la ñuy xeex. Test yi gars yi génnee ñu ne Mansour Balde dafa am sida, Zal Mbaye dafa am sida, Dabaax dafa am sida, Pape Cheikh Diallo dafa am sida, Djibril Dramé dafa am sida, doomu Magic Seck ji dafa am sida, te wàllu ko ay xale yu ndaw. Ci loolu la ñuy xeex, maanaam test sida bi moom la ñuy xeex. Ñun suñu yónnewul ci tuunu Pape Cheikh Diallo, tuunu Zal Mbaye suñu yónnewul ci tuunu Zo Balde, lijjantiwuñu ko, tuunu Jibril Dramé suñ dëjëw ndey newu ci, tuunu Dabaax safar laa sax. Waaye ñi ñoo kat seen ndey te man ay tur yu sell lan yor. Góor jigéen yi yéen a doxaan seen ndey, rus naa jaar ci kii bi sax. Ñii ñoo doxaan seen ndey dëgg. Maanaam ñii xoolal, xoolal ñii, ñun suñ yónnewul ci tun gi ni joxe. Xam nga lan moo ñu metti? Sida bi ni jël di ko paasante, muy dugg ci kër yi, di dugg ci xale yi. Wax naa leen ko nag, wax naa leen ko réseau, expliqué naa leen ko, dama leen koy expliqué waat, dama leen koy expliqué waat. Xaaral ma expliqué waat leen lu leer ngeen mën a comprendre. Ok, léegi góor jigéen ñi ni nekk di jàpp, dama bëgg leeral benn affaire pour ngeen xam ko, ndax lu bari leerul ci nit ñi. Góor jigéen ñi ni jàpp, dama bëgg a leeral benn affaire, parce que xam nga lu tax ñu bari ci journaliste yi, ñu bari ci ñi nekk ci plateau yi, bu ñu jàppee góor jigéen, xam nga lan la ñuy wax? Affaire de Pape Cheikh Diallo, cité Zal Mbaye arrêté. Sur l'affaire de Pape Cheikh Diallo, Zo Baldé arrêté. Sur l'affaire de Pape Cheikh Diallo, diw a arrêté. C'est faux. Pape Cheikh Diallo kilifa yi la ko seqal. Ñii ay xale lañu, ñii ci beneen réseau la leen jàppee. Xam nga kan moom réseau bi? Ndiaye Massiré mii di nekk ci Fanta Mboup. Il faut ngeen di bàyyi di bind Pape Cheikh Diallo, di bind ñii, ñoom ñëpp ay góor jigéen la, mais dossiers yi duñu benn. Dossiers yi duñu benn. Dossiers yi dama bëgg mu leer leen, duñu benn. Ñii ñi ngi leen jàppee ci réseau Ndiaye Massiré. Ndiaye Massiré mii di ànd ak Fanta Mboup moo doon organiser ay soirée góor jigéen, yëngu leen la ko doon defee. Ndiaye Massiré mii ma affiché moo doon organiser ay soirée góor jigéen, yëngu leen la ko doon defee. Xeex moo fa amoon nag benn bis ban jamante fa ay xottu biteel, ñu tere leen yëngu leen, ñu dem biddiw bi. Ndiaye Massiré mii ci boppam. Léegi nag soirée lesbienne yi, Marème Diallo moo ko doon organiser, ñuy kattante seen biir ak di laalante seen biir. Kii moo yore soirée góor jigéen yi, kële moo yore soirée lesbienne yi. Léegi dafa am nag ñu ci amee sida di ko wàll ay nit, dinañ ñëw ci lesbienne yi ak ay xale yu ndaw. Léegi ci leen di jàppee réseau bi benn par benn, ci leen di arrêté Zal Mbaye, ci leen di arrêté nii Mansour Baldé ak ñoom da baax, te dinañ arrêté ñeneen ak ñeneen. Lesbiennes yi dinañ ci ñëw ak ñi Marème Diallo daan yóbbu foofu tamit di leen tëddee. Lii mooy réseau bi nga xam ne nii moom mooy réseau ñoom Zal Mbaye beeg Zo Baldé ñoom da baax. Réseau boobu mi ngi jóge ci soirée bi nga xam ne Ndiaye Massiré mii moo ko doon organiser ca yëngu leen, di soirée góor jigéen. Góor jigéen yu bari fa leen génne. Léegi nag bàyyi leen bu nu jàppee dara rek ngeen ne l'affaire de Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh Diallo góor jigéen la, mais il faut ngeen leeral sénégalais yi ne Pape Cheikh Diallo kattantewul ak ñooñu, ndax ñooñu moom Pape Cheikh du leen xool. Pape Cheikh ñi muy kattanteel nag laa bëgg ñu génnee ñooñu. Ay kàngam lanu, ay muskalaf lan, ay l'homme dignité lan, ay boroomi tur lan ci réew mi, ñu bari ay xaalis lan ci réew mi. Ñooñu lan war a génnee, bàyyi nëpp nëppal bi. Ñii ay xale lanu, yëngu leen leen jàppee soirée yu ndaw yi. Mais Pape Cheikh Diallo ñi koy katt dëgg ay kilifa lan. Dossier bi duñ ko bàyyi noonu. Dossier Pape Cheikh dafa des ak Djibril Dramé. Waaw. Merci beaucoup daam. Wala waxuma dëgg gars yi? Xam nga gars yi dañuy bëgg buzz, moo tax ñuy bind l'affaire de Pape Cheikh Diallo, Zal Mbaye de arrêté, l'affaire de Pape Cheikh Diallo, So Baldé arrêté, sur l'affaire de Pape Cheikh Diallo, Dabakh a arrêté. Leer nañ leen ne ñooñu Pape Cheikh kattu leen, kattuñu Pape Cheikh. Duñu Pape Cheikh du seen morom sax ban koy katt ak a séq ak moom yooyu. Góor jigéen la nag Pape Cheikh Diallo.
Mais sequl ak góor jigéen yu ndaw yooyu dara. Pape Cheikh kilifa yi lay defanteel, góor jigéen yu am xaalis yi, milliardaires yi nga xam ne ñi ngi ci gouvernement bi wala ñi ngi ci ministre yi. Xoolal borom daraja yi lay Pape Cheikh di seqal. Ñooñu lan war a génnee katt ndeyu dossier yi ci taabal ji ak Djibril Dramé ak Magic Seck. Dossier yi far ñu ubbiwaat ko, dafa des. Enquête bi dañ koo bëgg a fëlëx fëlëxee nii rek, tëj Pape Cheikh, tëj Magic, tëj Djibril, quitté enquête bi foofu, jubli ci boy yi. Déedéet, loolu du am de, loolu du am. Dossier Pape Cheikh dafa yaatu, Djibril Dramé dafa yaatu, Magic, ñooñu ay borom alal la, dafa yaatu. Kenn du ko tëj, kenn du ko tëjee noonu. Li war a génn moo bëri. Mais looloy dëgg. Merci beaucoup Rubes, ñiy mayee cadeau di soutenir live bi, merci beaucoup. Yéen ku leen xool xam ne xeex bi may xeex nii kontaan ngeen ci. Xam ngeen li ma leen wax gars yi, fi mu toll nii dossier Pape Cheikh Diallo dañ koo bëgg a jël fëlëng fëlëngee ko. Ñu ne tëj nañ Pape Cheikh, àtte nañ ko ba pare, àtte nañ Djiby Dramé, àtte nañ Magic, day yomb parce que ñoom ñi doon seqalanteel ay kilifa lan. Pape Cheikh Diallo ku ko xool xam ne TFM munta may oto yu rafet li muy dawal, TFM munta maye kër gu rafet bi muy dawal, TFM munta maye condition yu baax yu ñu yore ak vie de luxe yu ñu defee. Benn salaire bu normal kese mënu koo maye. Léegi nag comme que dañ cee boole woon góor jigéen gi, góor jigéen pour nga joxe sa tuun ñu lay kat, mais di ko teg ci condition yoo xamante si nii boo ci paree milliardaire ngay doon. Te Pape Cheikh ku ko xooloon xam ne bëri na xaalis. Kon nag am na dossier bi ñu nekk ci ginnaaw ñu war a génn. Buñ jël affaire bi fëlëng fëlëngee ko rek, tëj Pape Cheikh, jaxase Djibril Dramé ak Magic Seck rek, jubli ci boy yi, ay Zal Mbaye ak ay Zo Balde. Ñooñu ay góor jigéen lan, mais góor jigéen ñu ndaw lan. Amee nañ si daa dëgg la, feebar nañ, dañuy joxe tur nan doxaan si day ñoom ñëpp. Mais dossier bi ma gën a bëgg ñu yaatal ci mooy Pape Cheikh Diallo, Magic Seck ak Djibril Dramé, ndax duñu ay ñu ndaw ci réew mi. Te ñooñu bu ñu daanoo ay kilifa dañuy daanu, ñooñu bu ñu daanoo ay waykat dañuy daanu, ñooñu bu daanoo ay taasukat dañuy daanu, ñooñu bu daanoo ay député dañuy daanu, ñooñu buy daanoon ay président ba ci ay ex président sax ak ministre mën nañoo daanu. Xam naa li ma leen di wax. Dossier bi duñ ko falax-falaxee. Pape Cheikh Diallo bi, Djibril Dramé bi ak doomu Magic Seck ji, ñii dañoo war a yaatal, dañ cee war a yaatal ñooñu. Faaw ñu yaatal ci ñooñu. Mais loolooy dëgg. C'est que gars yi ñemewul dëgg. Xam nga man su may xeex góor jigéen, nit ñi di ma seetaan, damay xeex dëgg. Li tax 40 000 personnes yi di ma seetaan, seetaan nañ ma ci lii, dafa xam ne Adama nit ku dëggu la, ci dëggu lay dox, moo tax ngeen may seetaan. Dëgg gi may dëgg nag moom laay wax nii. Fii amul ndeyu kumba am ndey, amul ndeyu kumba am baay, amul cott ndeyu banaa loi, banaa loin ak banaa cour ñoo ci yem. Góor jigéen, góor jigéen nga. Ñiy katt góor jigéen yi nan génn, borom alal yi nekk góor jigéen nan génn, kilifa yi nekk góor jigéen nan génn, sëriñ yi nekk góor jigéen nan génn, ministre yi nekk góor jigéen nan génn, député yi nekk góor jigéen nan génn, ba ci président yi nga xam ne ay góor jigéen lan dañuy pux day nan kat seen day ci dossier yi mu leer. Man lii laa bëgg, mais nëpp nëppal gi day bëgg a bëri. Ndax semaine ngi nii, 3 jours, 4 jours, maa ngi taaxirlu di dégg ñu yaatal ci dossier Pape Cheikh Diallo, naan Pape Cheikh Diallo waxaat na, am na keneen ku nu jàpp, Pape Cheikh Diallo ñëwaat na, nee na lii, nee na lii. Pape Cheikh Diallo, Magic Seck waxaat na, am na kilifa gu nu jàpp, ah Djibril Dramé wax na, jàpp nañ benn kii wala ku bëri xaalis, ba tey dégg gu ma ko. Léegi ñu kal ko ci boy yi rek, jàpp nañ Zal Mbaye, Mansour Balde, ay góor jigéen lan, ay dabaax yooyu, mais ay góor jigéen ñu ndaw la yuy kattante seen biir, amee sida, amul problème. Mais li gën a ñor Sénégalais yi mooy dossier Pape Cheikh Diallo bii ñu yaatal ko ci, ñi ngi koy ñaan loolu, yaatal ci Magic Seck ak Djibril Dramé, ndax duñu ay nit ñu ndaw, ay artistes yu mag lan, animateur, boromi daraja la ñuy séqal, ay kilifa la ñuy séqal, ay boromi milliardaire, mën nga nekk député, mën nga nekk ministre, ñoom la ñuy jëflanteel. Ñii duñu jëflanteel xale yu ndaw yii. Loolu laa bëgg ñu yaatal ci nag. Police ak gendarmerie, dimbali leen ma, dimbali leen ma, enquête bi law, dimbali leen ma, enquête bi des na.
Non, enquête bi des na, des na. Waaw, léegi nag Pape Cheikh Diallo nag moom, dégg naa ñu naan ay lekkul, naanul, dafay gereef. Yow tajal sa cott ndey, Pape Cheikh. Góor jigéen wurta sax lekk. Bu la Yàlla jàppee, waxuma la lekk ak naan, mais yow yaa toj sa cott ndey. Yow xarul benn yoon kay. Yow boo xaru woon, ñëpp ay kontaan. Man góor jigéen du ma ko supporter. Ñoom ñëpp nag ay góor jigéen lan, ñëpp lan war a doxaan seen ndey. Mais xam nga lan lay bañ ci dossier yi? Kumba am ndey ak kumba am baay. Maanaam Pape Cheikh mën na tudd benn ministre, wala mu tudd benn ancien député, wala mu tudd ku siiw ci réew mi, wala mu tudd milliardaire bu mag ne moom da ko doon tëdd, doon nañ séq. Gars yi nëpp nëppal, dëpp ci carte gi, toog ci, duñ yaatal, duñ def dara ci dossier bi, kal ko ci boy yi rek naan Zo Balde wax.